Exactement, vidéo bi ma dugaloon sànq, Mbàkke Mbàkke bii laa ci doon waxal. Xawma tur bi nag, waaye dinaa leen tegal vidéo am, su ko defee ngeen xam ko. Déggoon naa nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Touba, ñu ne ma kii àndut ak xelam, dafa mësoon a tàqalikook xelam. Ma ne kon kii li moom moo tax, xam naa kon yooyu moom moo def, moo des ay séquelles ba léegi dese naa wér. Mbàkke Mbàkke la nag, nañ ko déglu, ñu xool ñun ak ñoom suñu pas-pas ban moo ci dëppoo la yonent bi nekkoon ak la Yàlla jàngale. Wallahi lazim, mbokk yi, ñëpp nañ ko déglu attentivement, moom ak man, wala mu wax ñoom seeni pas-pas, ñun ñu wax leen ñun li ñu fas. Ngeen xool, teg ko ci balance ci seen xel, ndax ban moo ci dëppook Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te du ay wax kase, yéen ñëpp yéen a ngi dëkk ak ibaadu yi, yéen a ngi gis, ngeen xool ñoom la ñuy def ba pare tam dëkk ak murid yi, ngeen xool ñoom li ñuy def ban moo ci dëppook la Yàlla jàngale ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw ngeen déglu ahlu sunna yi. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Partagez, aimer, like.
Nga ne amuñu mazhab léegi rek ñooñu moo tax fan yi xam nga ñoo ngi dégg waajoo ji doon wax ci mbiri wérd yeeg yi nii ci RTS. Xam nga ñooñu waruñoo jàngale ci RTS. Xam nga RTS yoo xam ne yow bokkoo ak waa réew mi te minorité lañ, nga xam ne ñoom ñu tuuti lañ. Tey réew mi 18 million, 16 million yépp ak lu topp ay suufiyanke lañ, mooy nun tarix xaadir yeeg tijaan yeeg ak xaadir ak murid yeeg yooyu noonu. Xam nga bu dee tijaan yi ay 60% la ñuy wax, bu dee murid yi ay 30 jëm diggante ak 40, bu dee xaadir 10% nangam, ñee moom 1% motuñu ko. Xam nga ñoom mënuñoo ñëw jàng noonu diina. Xam nga maanaam ñaare ba seen pas-pas bokkut ak suñu pas-pas, bokkuñu dara. Xam nga moo tax borom xam-xam réew mi moom maanaam ñëpp dañoo maase ci lii moom, rawatina nag sunu sëriñ bu baax bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am naa lu ma metti lool, waaye dinaa fexe ba vidéo bi duma ci mer, te donte am naa lu ma metti. Dama gis benn Mbàkke Mbàkke, xawma turam nag, mais ci sët yi la bokk. Nee na day tontu ci téere docteur Mouhamed Ahmad Lo bi mu bind, mooy Taxdiisul Asxaas fi fikri suufi. Téere boobu rek la, moom moo leen sonal. Nee na docteur Ahmad Lo dafay wax ne tasawuf dafa bokkul ci lislaam. Moom nag dégluwuma ko ba mu jeex de, ndax vraiment dama xam ne du fi wax lu ma xamul. Ba pare lam fay wax ay caaxaan, ay tappale lay doon. Dama ko bëgg a ñëw rek wan ko ne ko li docteur Ahmad Lo wax dëgg la, tasawuf bokkul ci lislaam, mooy lislaamu tarixa yi bokkul ci lislaam. Te li may wax ni wallahi lazim duma leen ci tuumaal dara, lu may teg ci firnde la loo xamante ni ku ko dégg di nga xam ne dëgg la. Nañu ñëw ci yoonu Baay Faal. Yoonu Baay Faal ndax bokk na ci lislaam? Loolu lislaam fan la ko mayee? Fan la mayee ne nit taxaw ne moom jullit la ba pare du jullit, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka? Fan na ma ko génneel ci alxuraan wala ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Du am. Alxuraan li wuuteeg loolu moo fa nekk. Mooy lan? Mooy ñooñu da leen di def yéefar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit loolu moo fa nekk ci ay waxam, ñooñu da leen di def yéefar. Waaye nit ki naka ngay nekkee yéefar ba pare bëgg a bokk ci lislaam? Te pourtant ñàkk julli, ñàkk a woor, tasawuf nangu na ko. Da ngay wax ñu ne la bul diingat, wala ñooñu dañoo am jagle. Seen xalif général bi wax na ko, dañoo am jagle. Léegi Loolu jagleeg tasawuf la, bokkul ci lislaam. Te pourtant moom gis na loolu, la moo tax waxu si. Beneen bi mooy, du ma ñëw sax ci tiijaan yi tey, moom murid yi lay jox. Ñoom dañuy jébbal seen bopp nit àdduna ak alaaxira, naan ko aslamtu nafsi fi dunya wa uxra, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Bañ ne ko ñoom murid yi sax dañuy wax ne yow ci koo jébbalu, nga wax ne diw. Boo ne jébbalu mu ci kenn, ñu jéemal yow, ah, kaay ma boole laa diw nga jébbalu ci moom. Loolu ci lislaam la bokk? Bokk ci. Loolu tasawuf la. Yàlla lu mu wax: wa umirtu an uslima li rabbil alamin, dañ maa digal ngir mu jébbalu sama bopp Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef yi. Balxiis la reine des Saba, ba muy tuub dugg ci lislaam, lu mu wax? Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, maa ngi ànd ak Suleymaan di jébbal Yàlla sama bopp mi nga xamante mooy borom mbindeef yi. Ba léegi ci yoonu murit, ñoom dañoo gëm ne sëriñ bi kaaba gi jëlee na ko Màkka, yóbbu na ko dëkkam. Kan moo weddi bayit boobu? Ndax loolu ci lislaam la bokk? Bokk ci. Loolu tasawuf la. Am na ci ñeneen ci tasawuf sax ñoo xamante ne dañoo wax ne kaaba gi ñoom, au lieu que ñoom ñuy dem Màkka di ko ziyaare wala di ko def tawaaf, kaaba gi moo leen di fekk fa ñu nekk seen kër, ñoom ñu wër ko def seeni farata, après kaaba gi delluwaat. Loolu fan la bokkee ci lislaam? Yàlla mu ne wal yattawafu bil baytil atiq, Yàlla mu digal ñu digal ñu dem di tawaaf kaaba ga. Yàlla naka lay digalee doomu aadama yi kaa leen dee leen ziyaare ji, dee leen dem kaaba ga di fa aji, ba pare bàyyi benn waay indi ko fii foo xamante ni dëkk boo xam ne siiwul, di fa aji ba pare bàyyi benn waay indi ko fii foo xamante ni dëkk boo xam ne siiwul sax. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni siiwul, waxuma la nag ñoom seen dëkk boobu. Ba léegi ñu ñëwaat ci yoonu murit, sëriñ bi moom moo bind zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi. Moom nee na nosu mbindeefu jamonoom ñi ngi ci loxoom, mbindeefu jamonoom. Léegi foofu nag danga fay wax ak kenn ci taalibe mi nan ko sëriñ bi dafa wax zimaamu wara asri, mu ne zimaam lan lay firi, bu bëgg a taxaw ci baat boobu noonu naan nos ko xamoo lan lay firi, nangam nangam yi demee noonu. Te nos ko ñoom dañuy wax ne moom mooy li nga xamante ni moom ngay ngalaab ci gileem bi, mooy bakkan bi. Léegi ma ne leen li gën a simple mooy nos ko firi leen ko nu la neex, nu leen neexee, waaye loolu amul. Exemple, su fekkee danga koo firee patu dàll mbindeefu jamonoom mi ngi ci loxoom, loolu amul. Mbindeef yi nan lañ toll ci jamonoom? Dafa leen xam. Pépp ceebu mbindeefu jamonoom sax nekkul ci loxoom, ak loo ko mënti firee. Léegi loolu moom du ci wax. Sëriñ bi li mu bind tamit ne moom du dee. Léeg-léeg nag boo ñëwee dañuy ñëw di jéem a théorie naan la noo waxul dee bi, moom moo waxal ci boppam ne kullu nafsin zaiqatul mawt bi Yàlla di wax, boobu lay wax ne boobu du ko dal. Xanaa loolu leer na. Yemul foofu de, mu ne sukuraat du ko dal. Te Yàlla moom mu wax ne wa jaat sakratul mawt bil xaq, sukuraatus dee day ñëw ci dëgg. Waaw. Beneen bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëm boppam dafa sukuraat bay wax naan Inna lil mawta la sakaraat. Ndekat dee de am na ay métit, am na sukuraat. Léegi moom mu taxaw wax ne du sukuraat. Laataa loolu sax, yow da nga xam fan ngay dee, xam yenn anam ngay dee, bay xam ndax xam di nga sukuraat wala doo sukuraat. Léegi lii waxoo leen si, dama gàttal rek de. Wa in ottum rek ordina, soo leen ko dolle ñu dolliwaat ko. Gis naa nag benn mbokk mu bind benn commentaire, te effectivement li mu wax dëgg la. Mu ne docteur Ahmad Lo moom moo ëpp xam-xam sëriñ bu mag bi. Xam nga mbokk bi dafa wax loolu, man dama koy waat wallahi lazim wa rabbil kaaba, téere yi sëriñ bi bind boo ko comparé docteur Ahmad Lo li mu bind ak docteur Ahmad Lo li muy jàngale, la muy wax, mu ëpp xam-xam sëriñ bi. Wa ma shahidna nag illa bi ma alim na, seedewuma lu dul la ma xam, la ma gis. Su fekkee ne am na leneen lu wuteeg lii, indi leen ko. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mi ngoog sëriñ boobu may tontu noonu nag, Mbàkke Mbàkke boobu, bëgg naa vidéo bi mbokk yi partagé ko maximum pour mu jot ci. Wallahi lazim pour mu jot ci. Xam nga man nag xaw ma seen tur yi, man séquma ak ñoom loolu, ay di jéem a jàpp seen tur yeeg yu demee noonu. Man doomu sëriñ bi sax ñu ci bëri dama leen di jaawale, parce que xam saxaaba yi ñoo ma gën a yitteel ma xam seeni tur, ndax saxaaba yi jaloore yi ñu def ci lislaam, ndax Yàlla lim leen tagg, ñooñu xam seen dund moo ma gënal xam ñi sax seeni tur ak seeni dund. Allahuma lu dul lenn, comme ni may jàngee xista Firawna pour xam mbonteem, xanaa ñiite.